Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dootul ma neexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën a.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Ah, di wax nag en route vers l'avant ci diggante Jeex Jàmm ak Diop 2. Tey nag ñu ngi fii ci Malika Plage, c'est Lamina. Ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika. Gannaaw nag wax dëgg Yàlla, général fan yi moom wax ji moom bari na, fan yi moom daa jëlaat buzz bi. Général combat yi muy rejeté, gars yi ne day def choix. Bien vrai que ne am na lu ma ko xawoon a jëlee tuuti, mais à suivre la woon. Ñu fas yéene waxtaan ak fan yi nag am na combat boo xamante ne gars yaa ngi def affiche bi, mais nag général gars yu bari dafa am benn wax bu mu wax, gars yi ne rafetlu ko ndax combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène. Général ne Bébé Diène attanul allure bu muy daw. Ñu gis nag waa Medina mer nañ ci affaire yooyu. Di ci nuyu nag ki nga xamante ne mooy suma père, suma xarit, muy Pape Matara. Ñu ngi koy ziar bu wér-wér. Maa ngi lay ziar.
Fatma, maa ngi lay dolli ziar. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, àllu ba ñaax, montagne babas, di nuyu suma xarit yi ak suma ami yi nekk ci diaspora bi ak ci région yi, sama supporters yi fa nekk ak képp kuy bëggee général, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay.
Nii ngay entraîné?
Waaw, tey dafa xaw a mooy loolu, dafa xaw a nage rek, ma xaw a maintien ni. Waaw, chaque jour nag ak ni may entraîné quoi.
Mais tey xaw man général bu ma gis xoolal kanam gi instant bi, yow lan la man ba may man munoo maa wàññi, booy wàññi nga wàññi sa adversaire, man munoo maa wàññi.
Non, même pas ban ay adversaire. Xam nga ne man mooy loolu noonu, nekkuma sax ñëwuma fii pour wàññi la, dañoo toll ci hivernal rek.
Nga may xool di Xool daan ma nii sa kanam gi.
Mais maintien lan la. Non.
Am na ñoo war a xool.
Naturellement noonu laa mel, damaa ñaaw. Waaw, ñaaw du fi mbañ tamit. Yeah.
Mais ñu gis ne général depuis combat Bour Sine ba tey Zé gars yi ne ñu ngi koy contacter, mais dama bëgg ñu def benn kii pause tuuti. Général, ñu bari ne dafa am fu ñu doon seetu général ba tey. Bu dee ci lutte simple bi, macha Allah, rien à dire, mais lutte avec frappe, général dafa xaw a am problème. Ñi ne lutte simple ak lutte avec frappe du benn. Ba tey da ngaa maîtriser gul loolu. Général, ci lutte avec frappe gis nañ ne allure bi ngay dégager ba tey ñu bari nañ dafa des. Lan mooy problème bi?
Waaw, man de gisuma ci problème quoi, ndax ay sportif lañ te man yaakaar naa lutte avec frappe laa njëkk a def, moom laa njëkk a pratiquer, ci moom laa njëkk a wane sama bopp avant may dugg ci lutte simple bi. Donte nag jaar nañ ci mbappatu booy quoi, mais kon bëree dóor du ma ci gan. Mais xëy na nit ñi fi ñuy waxee ak yow ci li nga nekk du doon benn, mais mbër da ngay toll foo xamante ne ku nekk day joxe point d'interrogation, ku nekk day wax li nekk sa xalaat, mais amul problème. Mais ñun xam nañ li nekk ci ñun aussi tamit, xam nañ suñ bopp, ndax yaakaar naa boo jëlee benn mbir concentré wu ci, bàyyi sa lépp li nga doon def, bépp activité bi nga doon def nga bàyyi ko, muy liggéey bi nga doon def, muy sa métier bi nga yoroon, muy say activité yëpp nga bàyyi ko, concentré wu ci. Buñ nee dafa des rek, damay jàpp ni dañoo xamul, mais amul problème, ku ci nekk mën nga commentaire nu mu la neexee quoi.
Ñu ne général combat am ak Fils de Balla moo wàññi yoonam tuuti, ndax gis nañu combat boobu su ko gagné woon ak fi mu toll ak général fi mu toll, combat boobu dafa am lu mu xaw a wàññi tuuti ci carrière bi.
Waaw, mais loolu passé na, man amatuma pour wax ci. Munu ma ne daf ma wàññi, munu ma ne daf ma yokk, ndax non, amul lu may wàññi. Fa ma nekkoon tey ba léegi juguma fa quoi, comprendre nga. Làmb nag moom boo ci nekkee souvent tey nga am ndam, suba mën ngaa bañ a am ndam, mais du tee tamit yow chaque jour yaa ngi sa yoon. Mais souvent nit ñi dina am fu ñu lay xaar, ndax sa day di nga toll moment boo xam ne adversaire yi la war a jël, bu ñu la jëlul rek ñu bëri dañuy yaakaar ni sa yoon dafa sooxe wala dafa xaw a tagga tembe. Mais nag amul problème, ndax li nit ñi di foog ak li nekk du benn. Man mbër laa, su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Kon tey mënu ma ñëw benn défaite ma jóge ci, ñu bëri ne moo ma tardel wala moo yàq suma yoon. Non, non, ba léegi maa ngi suma yoon, ba léegi maa ngi suivre sama carrière aussi. Yeah.
Nga jël Bour Sine, ñoom fu ñu doon xaar ki nga xam te ne mooy général, donte am na ci ndam, mais ñu bari dañoo bëggoon a xool général boo xam te ne dina ko daan ba toog ci kawam. Ñu ne général moom lan mooy problème am? Ñu ne est-ce que tamit général amul lu muy sóoraale ci mbër yi muy jàkkaarloo? Ñu ne général dafa war a dem jàngi xeex, ndax ab bëreem dafa xaw a yéex, bëre benn benn lay bëre.
Waaw, amul problème, ñu ku nekk ak ni muy waxee quoi. Man li may faral di wax rek, Bour Sine maa ngi moom làmb la aussi tamit, mbër la, champion la. Ku ne xam na ni sama làmb ak Bour Sine dama koo respecté, dama koo fonk aussi, dama concentré woon ci làmb jooju noonu. Fexe naa ba ñëwuma ci làmb ji ñu ne général entraîné wul, indi naa li ma war a indi, indi naa sama état. Mais da ngay toll moment boo xamante ne boo jugee ci defet rek, pression bi day bëri ci yow.
Li ngay def faw nga koy contrôler aussi tamit di teey, ndax mbër mi jóge ci défaite ak mbër mi nekk ci victoire yamuñu. Te ba may bëreek moom damaa jóge woon ci benn défaite, coow li bëri, kon faw ma teey fexe bégal samay supporters ak ñi topp sama ginnaaw. Looloo tax rek mu demee noonu, mais man aw ma problème bëre, aw ma problème bëre bëre bu yéex, aw ma problème mu jàpp def action. Lépp luñ góor di def ci bëre mën naa ko, te aussi xam naa nuñ koy defee, kon loolu jaaxaluma.
Mais ci cadre xeex, ñu ne da nga xaw a ragal tuuti xeex bi. Général, ci cadre xeex bi, ñu ne dafa des, ñu ne dafa xaw a ragal tuuti cadre xeex bi. Cadre xeex bi, lan moo tax Général ba tey mënul imposer boppam, dóor gauche droite kon ni ngay kiiwee ki génnee gars yi ci lutte simple bi?
Non, même pas. Bu ñu wax loolu, mën nañoo wax lu nekk ba mu des ragal. Non, non, loolu moom judduwaale wu ma ko, dawul ci suma deretu yaram, ne bokkul sax ci man. Mën nañ ni nag xëy na am naa fort ci xeex, ndax ku ne xam na ni damay teg sama pied gauche aussi di xeexee gauche. Loolu mën nañu wax ni loolu mën na am amaana mooy loolu noonu, mais comprendre nga, waaw, mën na nekk handicap, mais bu weesoo loolu tamit yow yaa ma gën a xam, man damay def li war ci làmb.
Général jógee écurie Malika Mbooloo ñëw écurie benn barak, mais ci côté préparation bi, est-ce que am na lu mu la apporter quoi?
Nice kay, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Làmb ju ma mës a bëre, làmb ji weesu sama combat mag Boursine, état bi ma ci indi ba ma dalee bëre ba léegi musuma indi état boobu noonu. Bëre bi ma ci bëre tam ba ma dalee bëre ba léegi musuma bëre lu mel noonu. Comprendre nga, teey naa, xeex naa ak adversaire bi, jiyee songu naa ko, mu xaw ma esquiver wu sax yenn esquiver yi tam mooy loolu noonu, mais lépp li waroon ci làmb ji def naa ko. Gars yi taggu teg nañ ma ci yoon. Yeah, waaw.
Teg nañ la ci yoon. Depuis lors nag Général day taamu ay adversaire. Taamu adversaire bi mooy Général da nga koy jox adversaire mu ne bëréew maag diw wala diw maag moom du làmb. Visé duñ ne benn mbër, mais ñu gis mbër yi mu visé kon Général ñooyam amuñu kiiwu combat ku ci mel ne Gris 2. Ñu ne lan moo tax nga visé Gris 2? Sa combat ak Albouri am na ñu ci doon démarché lu baree bari, nga ne bëreewoo ak moom. Ñu ne lan moo tax Général rejeté Albouri? Ndax bu dee coow, dégg nañ Albouri lu mu wax, moo la ëpp coow, moo la ëpp lépp, mais lan moo tax sa combat ak Albouri nga rejeté ko?
Waaw, coowu comédien ak coowu làmb bokkul. Albouri bu ma ëppee coow mën na ma ëpp coowu comédie ci ay comédie mbalak affaire yooyu, mais coowu làmb Albouri mënu ma ko ëpp ci làmb. Comprendre nga? Kon tey jii buñ boole lu bokkul, buñ fii bu Siteu sax day wax ñu koy TikTok vie mi am ci site internet yi ak compte yi, am na mbër yu bëree tollu benn niveau yi amuñu ko. Kon buñ boole lu bokkul, comprendre nga? Man mbër laa, su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Am naa droit ñu proposer ma adversaire, ma wax ma ne leen waxtaan leen ak sama staff. Ñoom ba tey dañ ma ne yàgg diw rek, ma ne leen woo leen ñi ngeen war a woo, déggoowuñu ci kàddu. Kon buñ ne Général dafa bañ ñii wala dafa bëgg ñii, comprendre nga? Am naa nag suwaawu tey jii buñ ne ma Général sa combat lañ bëgg, ma ne leen xoolal leen ma adversaire bu baax, adversaire potentiel. Mais tamit du tee tamit man du ma discuter combat, xaw ma luñ may fay, xaw ma ñaata la sama staff di d'accord.
Kon Albouri sa staff ñoo ko rejeté mais pas Général.
Merci, sama staff lañ waxal, déggoowuñu, te sax du question de rejeter, mais comme waxtaan nañ déggoowuñu ci ay kese tamit mënu ma koo jël ci lu sama staff déggoowul. Voilà, loolu rek la. Yeah.
Ba tey am yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi la koy wax, mais Général ba tey day choisir adversaire. Lan moo tax nga am yow yaay xool ku la neex nga bëre ak moom ak fi làmb toll ñu bari léegi polémique boole ñu que Général moom mooy xool léegi adversaire bu ko neex mu bëre ak moom, lan moo tax loolu?
Non, nekkuma ci foofu noonu ay xool adversaire bu ma neex. Loolu su ma ko doon def damay ut yoon ut adversaire yi yomb, mais man ñi may laaj samay naataangoo lañ war du samay naataangoo. Aussi tamit ñi may laaj samay adversaire lañ war du samay adversaire. Ñëwaguma ci làmb ji xool fi benn mbër bu yooyu wala bu amul doole ne nañ ma ko jox. Man ñi may woo, ñi may laajte ñëpp ay poids lourd lañ, sama catégorie lañ, samay adversaire de taille lañ. Comprendre nga? Kon man nekkuma foofu noonu. Li am solo mooy tey boo ma bëggee tëggal, bëgg naa combat boo xam ne bu ma ko jëlee su ma ci génnee kat dinaa dox pa. Loolu la rek. Fii tamit nit ku ci nekk am nga soo, ndax tey làmb boo xoolee fi làmb tollu léegi, boo toogee bëre woo da ngay sonn, mais tamit da ngay ñaan Yàlla am adversaire yoo xam ne boo bëree ak ñoom day am fu ñu la yóbbu. Am déet? Tey am na mbër yoo xam ne mën nga lim seen victoire yi ñu am sax, boo yi nekk ci làmb ji di toj amuñu ko. Te li ko waral mooy chaque jour ak ki ñuy bëral dañuy daan mbër, du tee fañ nekk fa lay nekk. Man nag dama préféré tey su ma bëree ak adversaire buñ ci jógee ñu xoolalaat ma fu kawee sama njortu. Yeah.
Lu àdduna bi di coow yëpp, wax ji bari nag yëpp, ndax keroog damaa laal góom bi am ñu ma woone ma lan moo tax interview bi nga dagg ko, ndax open press Diop de lañ nekkoon. Sa combat ak Bébé Diène, affiche yi gis nañ ko, Général Bébé Diène bëre nag bàyyi ma ñoon daan ko, kenn mënatu koo bañ, mais sa combat ak Bébé Diène, affiche boobu nan nga ko gisee?
Bébé Diène mbër la, du ma ko sous-estimé, champion la ni champion yëpp, daaxuma ko bëre.
Comprendre nga, mais kenn woowaguma wax ma sama combat ak Bébé Diène.
Mais combat boobu nan nga ko gisee? Ndax dama laa laaj nga ne ma allure bi may daw.
Man maa ngi fi pour làmb.
Mais lan moo tax nga ne allure bi ngay daw booy attanuñ?
Non, li may wax xam naa ko quoi.
Sa allure.
Waaw, li may wax xam naa ko.
Jàpp nga ni booy yooyu noonu attanuñ?
Non, Fatma Dia, man mbër laa, su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa, te dama am sañ-sañ.
Mais bëri bëri booy yooyu nga xam te ne commencé du luqeeku, du risque tamit ak G du risque, ndax booy yi am nañ doole, am nañ audace, booy yi luq njuur nañ jaar gauche jaar droite.
Booy yooyu dañoo mën a ëpp général doole, dañoo mën a indil général bëre bu ko jaaxal. Non, nañ xool li raisonnable di ko wax. Man awma problème boobu. Adversaire bu ñu ma jox mën naa bëre ak moom. Bu laa billaahi wallaahi, adversaire bu ñëw mën naa bëre ak moom, mais ak lu mënti xew, adversaire bu ñu may proposé na ko sama staff nangu rek. Buñ ma proposé woon adversaire bi fi gën a tuuti tam, sama staff nangu ko, damay bëre. Buñ ma proposé woon tam adversaire bi fi ëpp ñëpp ne moo gën a dangereux, sama staff nangu, damay bëre. Yeah.
Bébé Diène, da ngeen a mës a bëree mbapat yéen ñaar?
Benn yoon, waaw.
Yaa ko daan?
Waaw, maa ko génne.
Mais kon lii revanche lay nekk.
Waaye fàttal loolu waaye ah.
Mais loolu revanche la waaye, mais nag gars yi neen lutte avec frappe ak lutte simple du benn de.
Man bandi laa ci lutte avec frappe.
Nga ni?
Bandi laa ci lutte avec frappe.
Mais dafa mel ni lutte simple nga gën a
Nga maa seetaan ci làmb, ku ma xaw dóoranteel nii nga taxaw dëggal sa bopp dóoranteeg man. Man su ma nee bëreet rek, gars yi dañuy naan xàcc xàcc, ma daw ñu juyaloog man daw jàpp.
Kon allure boobu booy yi attanuñ?
Non. Waaw, booy amul ku ci àttan alir boobu noonu. Dama leen a gën a soxor.
Da nga leen a gën a?
Barki alxuraan. Mën naa calme nii ci budul làmb, mais booy dama leen a gën a iñaan, damaa soxor.
Mais dafa mel ni général bii ma gis ak bee am na différence, kii dafa décidé.
Non, damaa soxor sax ci làmb.
Da nga?
Ñi may bëral di ko jëflante ak ñoom xam nañ ne damaa soxor ci làmb. Ci làmb dama cee soxor.
Ba doo gën a soxor ci booy yi?
Non, instant yi fi ma toll nii damay gën a xonet, ndax comme que ñu ngi proposé ñu ngi may proposé ay adversaire bi ñu ma jox mii kii, xam naa ni kii daf bu jël sama avance moom. Barki alxuraanul karim, di nga daj lu mburu dul daj ci taal, ndax li ma yor yëpp laa lay yebbi.
Mansour, xool ma général.
Li ma yor yëpp laa lay yebbi, amul sax ma dem te ñëw. Waaw.
Kon avance ko jël moom.
Làmb léegi moo toll fi nga xamante ne amatul xalaat, xalaat perte la, ndax soo toogee bëriwoo day metti, te dafa am ñi ñoo xamante ne ci làmb lañ lay xaar. Boo bëriwul doo gis kenn, boo toogee bëriwoo doo dégg kenn. Kon tey boo amatee làmb da nga ciy teg sa bakkan, ndax coow li mën naa bëri, mais am na ci ñoo xamante ne ci coow lañ lay toppee. Comprendre nga? Kon léegi làmb bu ma amati day saf saap, bakkan laa ciy teg.
Kon boobu daa mel ne dal na la da yow it.
Non, yow it waaye bañ a dal, bañ a dal, maa ngi koy yëg bu baax di ko dund. Mais nag sëñ Fallou dal na ma, mais mënu maa déranger. Yee, ndax Baye Fall laa, góor yàlla laa, te dañ maa yar fi ma yaree, ndax damaa judd ci ñàkk, judd ci pauvre, judd ci wéet. Waaw, màgg ak moom, su ma xëyee wéet sax man loolu du ma déranger quoi. Nice, te loolu damay am envie dund loolu quoi. Wéet des fois xam nga di ko dund, ça me fait beaucoup plaisir, dama ciy kontaan. Li tax ma ciy kontaan mooy àdduna chaque instant foo toll rek da nga cee war a amee jële jàngat. Man lu waxtaan bi di neex neex neex, tey bu émission bi jeexoon, bu ma tëddee sama néeg, sama xel yëpp day ñëwaat li ma doon wax ci ak émission bi, naan lan laa ci wax, lu baax, lu baaxul, est-ce que waxuma liy gaañ, est-ce que waxuma liy déranger. Foofu laa toll. Su may dund tamit ci yenn situation dama ciy jëlee jàngat, mais du ma déranger, du ma dépasser. Yee, ndax yaafus mayewul, jàmbaar mayewul, yaafus xañewul. Comprendre nga, ñi gën a sonn fii des fois boo xoolee seen salaire da ngay ree ba tas. Te ñun fi ñu toll ci làmb amaguñ ci dara, defaguñ ci dara, mais ñu ngi ciy sant yàlla. Am na ñu njëkkoon ci làmb gën ñoo sonn ci làmb, liñ ciy suturloo ñoom xaaj amuñu ko ci. Kon fu nit di toll bay xalaat di siisu di am njàqare rek, jàppal ni nit toll na fa gënoon sonn. Moo tax foo toll rek del ànd ak sa ngor, ànd ak sunu borom, ndax yàllaa ngi fépp te gëmmul nelawul.
Tey sant yàlla.
Waaye yow, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin, lii rek nice quoi. Yeah.
Ba tey ñu ne yow ki nga défier, kooku ñi koy défier bariwul de. Gris 2.
Waaye Gris 2 nag man xam nga rek mooy loolu noonu quoi. Gris 2 dafa am ku ma ko doon xoolee sax, dama ko doon xoolee Lac Rose, mais instant bi nii mooy loolu, xam naa ne moom bëggul dara quoi, moo tax dootuma waxati ci moom. Ndax bu toogee fii di yóotu adversaire yoo xam ne boobu léegi nangu ñu koo jël, xale bu ndaw pare pour bëre ak moom, mu nekk fii di dof dof lu, man amul problème de. Gris 2 dugalu fi benn bii bu rëy.
Nga ne?
Mbër la rek, dugalu fi benn bii bu rëy.
Ah, dugal na fi ay biir.
Coolee fi nekk rek, gars yi xaalal ko. Gris 2 ay deuxième combat am ay Auguste la fi bëreel grand yooyu, te ba muy bëreek ñoom ñu ngi ci ay blessure.
Non, ñi fi mën la bëreel nag, ñi fi mën.
Kan la limal ma ba muy bëreek Abdou Diouf? Yow mii boo bëreek Abdou Diouf daan ko.
Mais ba muy bëree Reug Reug boobu, Reug Reug mi ngi toll ci digg dëndam.
Waaye ñoom boobu maa leen xaw a yokk confiance sax.
Waaw, parce que boobu la fekkoon nga.
Noonu la demee nag. Wax baaxul.
Boobu yaa Reug Reug ngeen doon bëre.
Waaye yow man dégg li ma la wax, loolu fàtte naa ko. Man maa ngi xool bëre nañ maag Reug Reug.
Non, mais boobu mais Waaw.
Ñoom bañ déggee ni damaa daan Reug Reug, dañ doon sibile.
Waaw, boobu la fekkoon ñuy préparé.
Waaw, mooy loolu noonu. Mais nit bul basé wu ci li nit di def. Nit foo toll da ngaa war di gëm sa bopp. Ok, ndax man géemeewu ma noonu quoi, di xalaat li nit di def pour ma war a ñëw def loolu. Non, non, man li ma defa ma ñor ak li ma war a def, man looloo ma ñor.
Yeah. Na ñëw ñu bëree, mu gën, moo gën mu bàyyi. Gris 2 mënul diis ci man. Su ma ko entraîné lee un mois, barki Seydina Mohamed, bu ñëwee du ma ëppal dara.
Mais moom day bëri, day xeex.
Toog naa 6 mois entraîné ma normal, semaine bi laay soog a commencé maintien. Barki Seydina Mohamed, toog naa 6 mois ferme, astafurlah, est-ce que du 7 mois sax? Depuis décembre ba léegi combat armé laa ko xaw a gunge, te ba ma koy gunge daaw ma entraîné di maintien. Mooy loolu noonu. Instant bi nag damay soog a reprendre, yàlla nañu yàlla lafal cat. Yeah.
Mais Gris 2 Fass la nekk.
Man fan laa nekk? Man fan laa nekk? Ñooñu Gris 2 demul Fass. Gris 2 Lac Rose la tëdd. Gris 2 day dem entraînement Fass.
Ah, mi ngi entraîné nag.
Mais entraîné ak dem Fass bi ngeen koy waxal du benn. Est-ce que mu ngi Fass?
Mi ngi Fass kay.
Yaa ko fa gis? Booy seetaan interview Fass yi wala ngay gis entraînement Fass, da nga faa gis Gris 2. Dafa am ñoo xamante ne nganda leen dugal ci làmb, juddu rëy nii rek dugg ci làmb. Ñoom bu làmb méttee dañuy toog di xaar, mooy loolu noonu.
Est-ce que xam nga ne benn défaite la?
Amul problème, am na ñu ko fi gënoon doon jàmbaar. Birsili ba muy bàyyi làmb ñaata defet la am? Est-ce que amul benn xaw ma ñaar? Te kenn ëppale ko victoire ba léegi.
Am sa benn mara bu dee la Gris 2 moom boo leen bëree.
Mara, man du ma dem jël làmb sax di woo ay mara. Barki alxuraan, mara bu ma woo dama naan ko wax nañ ma jël naa làmb ba pare. Man du ma xool lu làmb, du ma calculer ci làmb. Man làmb bu staff bi waxtaane ba juboo, pare naa ci.
Mais am na ñu ne moom général mi ngi ñeme musibaam, wax dëgg yàlla.
Seytaane rajim, ñeme sama musiba.
Gris 2 moom patak organisé.
Waaye mënul bokk, mënul doon musiba ci man. Waaye ba li nga wax Fatma Dia.
Gris 2.
Gris 2 dama ko respecté, moo tax sax muy Barki alxuraan ba waaye bàyyi ma waaye Gris 2 ñi may jàppante la ko ëpp fuuf.
demee. Day bëri, day xeex.
Gris 2 caaga fay ko sut ñoo ko ëpp, te ñooñu kenn ëpp leen ci làmb ji. Soo duggee bëre simple da nga fay gis façon punkal bu ne. Poids lourd bu ñuy coow ci làmb ji, boo ñëwee lutte simple fekk ko fa, te ñooñu la ñuy jëflanteel.
Ah, mais fan yii bëre simple moom da nga koo xam ndax keroog 10 millions.
Ah, ba saison ren ba ma dalee bëre ba léegi, saison ren laay mës a toog compétir ma benn yoon. Loolu amul problème, sant yàlla. Waaw, mun na nekk.
Boo yee saf.
Waaw, boo yee saf.
Ñu teg 10 millions yi, général kenn gisu ko.
Waaw, sant yàlla.
Ah, lu xew?
Dara, nekkoon sama bopp rek.
Wala da ngaa dem gars yi ne bi ñii lañ bind, gars yi ñii ñoo bind rek.
Aw ma problème boobu, man lamb yi gën a diis laay participer. Lamb yi ndaanaan yëpp di wàcc laay participer, man aw ma problème boobu. Daa jotagul woon rek.
Instant bi le retour de général.
Merci. Mais yàlla na yàlla laf cat. C'est que daa am ñoo xamante ne dañuy yaakaar ne ba liñ def yemb na, mbër mi dootul waa. Moo tax lamb dafa garaaw. Des fois nga nekk sa ruq, nit ñi naan pare na, dootul ñëwaat ndax nangam ak nangam. Mais ñun nekkuñ ci yooyu, yooyu dawul suñu yaram. Ñun ay sportif lañ, nañ bàyyi yi ñuy def. Mbër da ngay nekk ci yoon, ku nekk di jug ngir mbër mi. Yooyu moo rey ñu bëri, comprendre nga? Mais nag waaw, fan yee metti woon na.
Metti woon na de.
Metti woon na, mais xam naa ni mooy loolu noonu, ay pexe rek, mais pexe yàlla du jeex.
Mais léegi tane nga.
Maa ngi sant yàlla instant bi nii.
Mais blessure bi nu mu demee?
Ak ñi doon def na nga xam ne maa ngi sant yàlla bu baax.
Blessure bi nu mu demee woon?
Naay sant yàlla.
Nu mu demee woon blessure bi?
Sant yàlla ak lu mënti xew, sant yàlla.
Mais yaa ngi dégg jàmm?
Tout court nice, maa ngi koy yëg bu baax sax.
Waaw, mais ba léegi blessure waxoo woon fan.
Maa dégg li ma la wax, blessure bi jarul mu koy wax ndax àdduna dafa sew, mën nga koo wax nit ñi ne voilà foofu la.
Xam nañ parce que gars yi dañoo jeg-jeg.
Amul problème.
Gars yi dañoo jeg-jeg, gisuñu général. Général Faye. Kenn xamutul ci lu mu ne, gars yi naan waaw nu mu demee nii.
Waaw, sant yàlla, man dawuma coow, man nekkuma. Su ma bëggoon coow chaque jour ma woo leen presse yi, dama leen doon rejeté. Ku nekk damay woo dama g interview, yow xam nga ci dara, ñaata at nga, ñaata yoon nga ma topp, mooy loolu noonu. Mais xam nga man tollu ma foofu, nekkuma koo xam ne damay xëy di ut coow wala di ut ay fii. Man dama am yoon, te su ma bëggoon wax lu may nit ñi di bàyyi xel mën naa koo wax léegi-léegi. Su ma bëggoon wax li indi coow mën naa koo wax, mais nekkuma foofu. Man dama doon benn quelqu'un boo xamante ne damay wax, ay nit di ma woo naan ma ñu ngi apprécier ci say communication, ndax doo wax ba dépassé, doo wax ba duglu sa yoon nekkul. Loolu rek ça me fait, loolu rek mbégte la, comprendre nga? Kon man doxuma ci yooyu.
Zé dafa mel ni 6 mois yi ñu génn ou bien 7 mois yi ñu génn, Zé dafa am loo xamante ne lu mu dund loo xamante ni, ndax gis nañ Zé bi doon wax, wax dëgg yàlla ak bii dafa xaw a am différence. Gis nañ ni Zé sax xam nga booy wax bët yi day reflété wu.
Zé nice nag. Fatma nice, maa ngi koy yëg, sant yàlla bu baax. Àdduna amul solo, man sant naa de, barki alxuraan, sant naa bu wér. Yeah.
Zé dafa am lu mu dund loo xamante ni 7 mois yi 8
Ma dara, lépp lu ma mën di dund mbégte la ci man, ndax lu nit dund boo koy nettali rek na ko sante yàlla, barki Seydina Mohamed. Tey jii am na ci ñoo xamante ne liñ dund lañ dund mu pare metti lool ci ñoom, mais maa ngi sant yàlla, yaa ngi toog ak man di waxtaan nice aisément. Noo ma gisee?
Yaa ngi cukki cukki.
Maa ngi baax fi mu toll nii.
Da ngay cukki cukki.
Déjà émission bii nii rek balaa ñu koy def toog naa ay at di ko gis nii te ñëwagul, te ñu ngi toog nii di Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wa taala, ni ñu toogee nii rek émission bi ci entourage bi boobu fii dara nekk ko fi.
Looy wax ni?
Lii gis naa ko pendant des lu yàgg, lii soog a ñëw nii. Moo tax Barki alxuraanul karim, su ma bàmmeel laa toog niñ toogee nii di def interview di waxtaan, gis naa ko lu yàgg, billaahi wallaahi wa taala, ñuy soog a teew nii di ko waxtaane.
Man maa def interview.
Moo tax ku nekk li suñ borom def ci yow, wax ji nii rek la affaire yi lu lépp di ñëwaat ci man nii. Te ci biir nii am na ñu ma traversé ñoo xamante ne dañoo bokkoon ci li ma doon gis lépp.
Kon nag sant Yàlla quoi. Billaahi wallaahi wa taala laa la waatal ak suma bàmmeel laa toog ci nii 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 ni mu demee nii. Yeah. Nice.
Pour mbokk yi ñu suivre à travers Kewel Info, tey moom damaa jommi ñu dalal ki nga xam te ne mooy général bu benn brak mbooloo. Mais général, bala ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqaliko, xam nga dañuy dox ci actualité te yow tamit même bu sax say combat, parfois dañuy ñëw nga analyser ñu ay combat. Moom combat boo xam te ne instant bi gars yi ngi koy publicité, combat boo xam te ni sa mbokk mbër yëpp ñu ngi ci wax, mais Franc ak Sa Thiès, noo gisee combat boobu, Franc Sa Thiès?
Waaye nañ ñu dimbali, Franc na ñëw ñu bëre. Ku nekk am nga choix. Du ma wax ci Franc tey, du ma wax ci Sa Thiès, lijjantiwu ma leen ñoom ñaar ñëpp. Sa Thiès dawul sama yaram, Franc dawul sama yaram, dootuma ci commentaire ci kenn. Sa Thiès lijjantiwu ma la, Franc lijjantiwu ma la, sama yoon nekkul ci yéen. Su ngeen bëggee ku commentaire seen làmb, ngeen dem wëri ko. Voilà.
Mais combat boobu noo gisee?
Que le meilleur gagne. Du sax man sama yoon nekku ci, taxawagul, ñi ñee ciy wax rek.
Mais noo gisee?
Waaye
Non, waxuñu ba xam taxaw na de, mais nan nga gisee combat en tant que mbër?
xaw ma ko. Sama yoon nekkul ci ñoom.
Ndax sa adversaire la.
Noonu la demee, lijjantiwu ma leen. Ñi ma mag laa xaw a mën a dawal yaa salaam, ñooñu même génération lañ may wax. Lan laay wax ci ay Franc wala
Mais combat boobu nan nga ko gisee?
Sama yoon nekku ci. Ñoo xam Sa Thiès yaa xam, Franc yaa xam, sama yoon nekkul ci yéen. Voilà, tout court. Waaw.
Koy déglu nag, ndax tey benn Sa Thiès bu ñu tegoon ne ko nan nga gisee combat gi de général Malika, danaan noo combat la wala mu ne du combat.
Lu taxawagul nuñ ciy waxee.
Non, waxuñu comme taxawagul, yow yaa ngi nii sa combat.
Man sama yoon nekkul ci loolu. Boo ñëwoon ne ma làmb ji moo taxaw, analyser ma la, su may analyse ci ñoom ñaar lan laay ala, dama naan Sa Thiès da ngaa war a jël Franc far force, wala dama naan Franc da ngaa war a bëreeg Sa Thiès far force. Ku nekk am sa choix.
Sa combat gars yi taxaw.
Dama leen laaj ñoom ngay leen ngay dem laaj leen ndax Sa Thiès pare nga pour bëreeg Franc, ndax Franc pare nga.
Ñoom ñaar ñëpp wax nañ, mais danga may Ci actualité la, te actualité dañ la ciy laaj.
Ok.
Général, yaa ngi nii sa combat ak Bébé Diène taxawul, sa combat Gris 2 taxawul, mais da ngay gis gars yi dañ ciy wax parce que loolu mooy àdduna.
Gars yi ngay dem nag laaj.
Waaw, mais yow tamit yow mbër nga. Waaw, yow mbër nga.
Non, mbër la, mais moo tax da nga ma war a laaj samay bopp ak ay adversaires yi ma bëgg. Xam nga lan mooy actualité? Yaa ngi nii ñëw fekk ma ci géej gi, ma toog ak armée, nga ñëw fekk ma C'est Lamine, lieu boo xam ne dafa doy waar.
Non, wuy ma foofu dinaa.
Boo toogee sax stressé wu, da ngay ñëw fi, am na lépp, am na jën, am na ndawal, am na lépp. Da ngay dégg lu ma la wax, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Fii nice, ñu ngi koy yëg. Fee la ñuy laqee, fii la ñuy defee lépp nice.
Waaw, place bu neex la, macha Allah, di ñaan Yàlla nag mu réussir fii yëpp, gars yi ñëw fi, ah, ndax xatu général moo fi nekk. Mais mbër nga kon ni nga waxee rek nag, ah, bu fën bi jeexee loolu yëpp jeex. Sa Thiès Franc, combat la boo xam te ne gars yëpp ñu koy wax. Ñu gis ci combat bi, dégg nga Sa Thiès li mu wax, buñ ko fayee cachet bu bare bëriwul, ñu dégg Franc communauté. Mais yow nan nga gisee combat boobu, yow Sa Thiès?
Ni nga ko gisee yow laa ko gisee. Yow noo ko gisee yow? Yow noo ko gisee? Yow léegi amoo droit tontu ci Man amoo droit wax ci.
Man maa lay laaj.
Ba xam yow sa droit wa gën sama droit.
Est-ce que suus?
Pardon?
Est-ce que suus?
Tout sauf ça.
Suus.
Tout sauf ça. Ñiy bëre ma xamal la lenn nag, làmb ji boo ci génne woon ñuy suus dina garaaw. Barki Seydina Muhammad laa la wax. Mbër yi boo ci génne woon ñuy suus, bëri na ñoo xam ne bu ñëwee ci làmb ji duñ bëre.
Kon am na ñu yokk fit.
Moo yow làmb ji yokk kay fit kese la, wax baaxul rek. Yaa ngi fàtte ay jamono CNG daawuñ ñëw naan noo ko bëre ba pare dinañ la kii dopage ak affaire yooyu noonu.
Bokk si gis.
Boobu dopage waxuñu ay protéine ak affaire yooyu noonu de. Ah yow it xam nañ li fi nekk, nañ bàyyi yooyu, mottali fit yi dafay bëri. Ñoom buñ mottaliwul duñ doon bandi de. Bandi ci deret lay nekk nga ñeme, mais bandi du pour ay wër di def ay violence di perturber gars yi naan waa jaa ngi ne mbër yaa ngi ne ay dañoo nangam dañoo nangam. Non non, xam nga lan mooy bandi? Ñu fay la xaalis mu wër ni tey say nawle, sa nawle lañ dañ laa fay pour nga war a jëflante ak say nawle, say mbokk teew, say xarit teew, ñëpp teew, nga def fulla ak fayda, dëggal sa bopp. Loolu mooy fit. Mais boo gisee nit ñi simb boo suusee tàq say tàq yooyu amul. Am na buñ tàq luñ doon bandi. Yeah.
Armée, ñu gis nga lépp ba mu bëree ak ki nga xamante ne sa doom day sa xarit, gis nañ nga yéen ñaar chaque jour moom yéen vous êtes ensemble. Mais Armée gis nañ ko ba mu bëree combat ak Mbaye Gouy Gui ba tey, Armée ci lu mu ne?
Mu ngi si jàmm, ndax bis boo toog ba koy dund ba koy waxtaan rek, nit xëy na ay bisam jeex ci bis boobu noonu. Armée nag nit la, jàmbaar la, mbër la. En tout cas li koy arrivé mën na arrivé ku ne. Comme sànq ay naan nga doon laa, xaaral ma xaaral ma xaaral ma xaaral ma kii ko faj ko ba pare.
Yaa ngi publicité, yaa ngi publicité.
Am teel.
Yaa ngi publicité.
Non, ak lu mënti xew ñun mën na bañ a jaal. Noonu la demee le virage c'est Lamine fii mooy loolu noonu. Dañ lay dimbali rek lii, maanaam yow suñu raq nga, suñu jigéen nga.
Sama partenaire.
Noonu la demee. Boo ñëwee ci lieu bi dañ laa war a teral. Liñ lay terale, liñ lay tere woon, voilà.
Si Armée nga.
Liñ lay tere leen.
Aja Armée. Armée.
Dégg nga Armée nit la koo xamante ne sportif la, comprendre nga, ñàkk Ci làmb mënu la yàq ci viom dara, am victoire tamit mënu ko wàññil dara wala mu yokkul ko dara. Àdduna la, kuy uti nag, kuy uti yow yaay am, aussi kuy uti yow yaay ñàkk. Moom moo opté doon mbër, ñi bëriwul daanuñu, ñi bëriwul daanuñu kenn. Moom nag daa daan ay nawleem, daan ay moroomam. Tey kon buñ ko daanee day sant Yàlla rek, dem xoolaat li ci kanamam. Tollul fu muy amee ba fay ñàkkee, xale bu ndaw la, avenir am a ngi ci kanamam. Comprendre nga, mooy loolu noonu, di ko ñaanal naan ko li nekk ci kanamam yëpp daal na doon ay ndami ndam. Lii du ma bàyyi moom. Ok.
Gars yi ñoo ko yoon. Aja amaan mbégte contentement.
Ñuy def effet du jamono ji.
Nga ni lan?
Yi ñu daan yónni ñuy def effet du jamono ji. Général New Look. Nañ waaj barki Serigne Bamba, voilà.
Non, gars yi am nañ problème.
Non, mënuñoo sax am problème, mais nañ yéenante jàmm rek mooy lépp quoi. Àdduna mul solo lu dul jàmm, jàmm ko gën. Nit ku nekk ci yoonam di avenir, ay milliers nit ñu bëri yaakaar ko, ngay xëy bu amee sax jafe-jafe nga naan Yàlla na yokk. Kenn xamul ci ban réew lañ nekk quoi. Ana mu ndax mu ngi ci jàmm, loolu norme, loolu nañ ci moo tax jullit yombul. Yàlla na jàmm yàgg.
Général tey xol la waxee ah. Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy général bu Malika. Wax dëgg Yàlla tey moom dañu am mbégte pour waxtaan ak moom bu baax a baax. Tey nag waxtaan nañ mbokki internet yi, te li ñu waxtaan yëpp dégg ngeen ko. Xanaa di ko bàyyi ñu tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko. Zé.
Seen lampe bi fay na de, du ngeen ko taal ba pare ma tàggatoo.
Mais général, est-ce que suusul?
Waaw, bëgg ngeen fay.
Acca, looy tàggatoo?
Ok, sant Yàlla. Balaa maa tàggatoo da ngay ñëw ñu xool sama place bi.
Non, waaw, da ngay tàggatoo.
Comprendre nga? Non, lépp ci tàggatoo bi la, mais nag balaa may tàggatoo, comprendre nga, damay nuyu sama gaay yi nga xamante ne aw ma seen fay. Su ma nee sama gaay yi rek, ça veut tout dire. Wax naa leen képp kuy suma xarit yëg nii suma nit nga rek, maa ngi lay béggee di la sant. Di nuyu aussi suma am di jàmm yi, képp ku may jàppale maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu suma frère Pape Matar, aw ma fayam.
Nit ku baax.
Ku gore, ku yaatu.
Sonal ci général.
Non, day xool barki Seydina Mohamed, saa yi ma xëyee dina ma li may woo ci appel mënu maa xam nu mu toll.
Ku la bëgg.
Kan nga war a jël, foo toll, est-ce que entraîné nga, ndax yaa ngi ci jàmm, est-ce que am nga lii, est-ce que manqué nga lii, loolu nice quoi.
Man nga xam lu ma wax, bul wax ak général, kaay wax ak man.
Barki Seydina Mohamed, te looloo nekk day damay lijjantil yoo xam ne sax man damay dépassé. Barki Seydina Mohamed, day dem ba day génn sax yenn secteur, gars yi naan ko général, ndax xam nañ ni suma nit la moom. Yàlla na jàmmam yàgg ak suma gars yëpp, sama gars yi may àndal yëpp, baaba fi may toog, suma mère joolaa bi may jox fonde bi, aw ma fayam. Temps yi dama changé yi ma doon nekkoon.
Loolu ma jaaxal.
Déggoo li ma la wax, temps yi naturel bi laay dund. Barki Seydina Mohamed, sama mère joolaa bi may jox fonde ak tiga dege, aw ma fayam. Mère Anaso ak ñoom Taan Fatou, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm. Di nuyu nag sama mère bi may jox ndékki aussi, mère Nogoy. Barki Seydina Mohamed, damay génne sama xaalis ne damay fay, mère Nogoy ne ma doo fayee. Mère Nogoy, maa ngi lay ñaanal Yàlla na sa jàmm yàgg. Sa yéene si ñun xam nañ ko, Yàlla na la ko suñu borom defal. Li nga bëgg ci ñun xam nañ ko, Yàlla na ko suñu borom def. Aussi tamit di ñaan Yàlla lépp luy teraanga ñu koy am, Yàlla nañ ko bokk ak yow, ndax nit ku baax nga, nit ku yaatu nga, comprendre nga. Di nuyu sama xarit yëpp, képp kuy suma nit, vraiment maa ngi lay sant, ndax awma seen fay. Su ma ñëwee sama koñ booy ba tey dañ may wan ni yaa ngi ci biir làmb, booy ci man rek la ñuy waxtaanee. Comprendre nga? Tafa taximan dama koy sax yërëm chaque jour g lan moo tax amagul combat, kan la war a bëreel, mooy loolu noonu. Da ngay dem ba sax ñoom da nga leen di yërëm quoi, comprendre nga? Naan gars yi gis naa affaire yi quoi, boo yëpp gis naa affaire yi, naan leen fi ngeen ko jàpp foofu la. Man chaque fait que maa ngi xëy di leen gis, du ma mës a bàyyi. Boo yëpp bëgg naa leen, képp kuy suma gaan di suma waay di suma nit, maa lay sant ak suma ami nekk diaspora bi. Naan leen nag def leen ni ngeen daan def rek, ma def na ma daan def, ndax su ma tollaan fii ñoo may woo di ma ci waa di ma teg ci code ñoom, mention spéciale, ndax toog naa bëréew ma, nervi wu ma, fëgg ma buntu kër kenn, sàccu ma, fenu ma, maa ngi toog sama ruq te boo ma xoolee xam ne maa ngi baax.
Suusoo.
Non, suus complexe a koy def. Man maa ngi baax, complexe ma affaire yi dara mettiwul, àdduna yàggul. Bul ñàkk ba dugg ci problème, bul am aussi tamit ba naagu am warul mën a tax nga dépasser sa niveau, ñàkk tamit warul mën a tax nga bàyyi sa yoon. Man je suis noble, je suis naturel. Noble nag moom maanaam ci jëmm la, ci nit la. Yaay jàppee sa bopp noble, ku la gis def la noble, comprendre nga? Kon bégg naa ñëpp. Fatma Dia yow aussi di la sant di la gërëm, di nuyu sama xarit bii Lamine fi nga ma fekk nii, vraiment c'est Lamine fii.
Sa partenaire.
Sama partenaire la. Jamono ji daa ñëwaat gën maa yokk doole, génne budget bu mag ne ma fii sa loxo laa ko teg, ku la namm na lay seetsee fii, loo bëgg del wax ñu koy def. Vraiment, ndax moom daa nekk Europe liggéey ba tollu fenn fi, ñëw fii investir. Ni ngay gisee nii rond point bi am na fa benn fast food, Boo xamante ne lu waay bëgg, loo bëgg am na fa: yàpp, pizza, hamburger, shawarma, sandwich, lépp neex am na fa.
Luy neex neex
Nga ñëwaat ci tefes bi, boo bëggee ay jën ak affaire yooyu noonu yu baax yooyu am na fi. Ay noom tëdd ay sebon, frite, pomme de terre la.
Ay frites laa la.
Frite kenn du ko jaay sël, frite dañ koy def ci ay jën ak Fatma nag léegi yow da ngaa yàqu de, doone accompagnant nga naan ay frite.
Daa ma accompagner.
Kan mooy jaay frite kase? Comprendre nga, fi am na lépp loo bëgg ci lu sedd am na.
Munoo maa ruube tey.
Bëgg naa ñëpp, sant ñëpp naa aussi tamit safar si.
La mooy seen Di nga màggal, di nga màggal.
Waaye soo ma ko waxaatee man, safar si tàmbali na, na leer.
Di nga màggal.
Safar si tàmbali na.
Ma ne ba xam di nga màggal.
Dund dem tee dem, wér dem wéri di dem, yàlla na Yàlla def jàmm.
Ren doo màggal seen kër.
Pardon Fatma, rus naa la de, barki Serigne Bamba rus naa la. Lu leer laa la wax, rus naa la de.
Seen kër nga yem.
Wuy ma, damaa yaakaar ne da ngaa bëgg ma. Nga ne fa laa màggale?
Seen kër bee fi Touba.
Ne sant naa Yàlla ak sama gaay yi may nekkal Touba, sama gaay yi may nekkal Touba ñëpp maa leen di bëgg. Mansour, sama gaay yi may nekkal Touba.
Di nga màggal nga dóor ma.
Waa kër Moussa Meng Dalba, waa Aliya, sama copain yi ma fay nekkal yëpp, ñi nekkandoo ci waañ bi, ñi nekkandoo ci servi bagage yeeg waar yëpp, maa leen di sant. Di nuyu ñëpp, Bamba sa xarit Bamba, waaw Arve, barki sëñ Bamba, noonu la demee. Sant nañ ñëpp daal, nañu Xaar safar si rek.
Màggali. Eh, màggali.
Safar si rek.
Mu buddi la buddi yu garaaw fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmoon mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy, suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.